Am na lu ko lal, c'est-à-dire que wax nañ ni article 277 bu nekk ci code électoral bi moom moo tax moo permettre citoyen bi dem def li mu def, déposer. Bon, vu que loolu xaw nañ ko passe, surtout léegi bi ñu ñëwee ci vote bi nga xamante ni amaana bëggoo ci sori trop, mais Barthélémy Dias, point de presse bi mu def, bi ñu ñëwee suba la. Ñenn ñi dañ ni Barthélémy Dias waru ko woon def. Wala yow mi nga xam ne da nga ko jege, dafa amoon ay information yu ko leer ni am na ay opposants yoo xamante ni ñu nekk ci conseil yi naroon ko def coup bas, comme ni ko tubaab bi di waxee, wala lan?
Ouzin, foofu la Barthélémy Dias amee ndam, te dinaa la faram-fàcceel ndam li. Waaw, ci conférence de presse boobu wala point de presse boobu mu def, foofu la Barthélémy Dias amee ndam. Waaye tudd nga léegi ci sa biir question, yaa ngi wax Cour suprême. Gis nga ñun, Ouzin, maa la koy wax sànq sama ndorteel, ñun nous sommes des militants civilisés yu ñu yar ci fonk suñu ay leaders. Barthélémy Dias dafa ne ci conférence de presse bi, benn voix moo compté, mooy Cour suprême, la justice. Mais li xew mairie de Dakar intéressé wuñu. Moo tax man seetaanuma ko. Après laa dégg information yi ñu naan 49 voix ak yu kenn xamul, seetaanuma ko. Dama ne li Barthélémy Dias wax di sama leader politique, looloo ma intéressé woon, mooy ma déglu Cour suprême. Cour suprême laa doon déglu ba li ñuy wax, wax nañu ko ne rejeté nañu li ñu bëggoon Barthélémy Dias dàqal lee nga xamante ni moo doon am forfaiture bi doon am fële ca mairie bi. Ñu rejeté ko, d'accord, ñu nangu leen ko, parce que ñun nag dañoo am leader boo xamante ni dafa fonk justice, dafa respecté justice, musuta saaga justice, justice musu koo woo mu daw, justice musu koo woo muy làqatu, musuta traité justice de corrompu, déedéet. Te am na ñu ko dégg, ñu doon dégg ñu koy wax fii nii, amaana tey ñoom la yàgg Yàlla jox pouvoir bi. Mais Barth dafa yàgg respecté justice, même justice boo daan teg tort, Barth da ko daan nangu. Li mu tëdd kaso yépp, ci lu bari xam nañ lii jaru ko woon muy tëdd kaso, mais da ko doon nangu, tëdd ko ak dignité. Donc tey su ñu woowee def conférence de presse, moo tax ma ne la ndam li Barth xam lu ñu bëggoon xamal ci conférence de presse bi mooy ku fa dem war nga votu askan bi, votu waa Dakaaru. Loolu la ñu Barth bëggoon xamal ne tey ñi mu doon àndal bërki démb ak démb, yéen àndandoo di xàccandoo di dóorandoo, mu àndandoo yéen di xeex ba dugg kaso, biñ la dàqee yow mooy benn soi-disant taxaw, loolu laay wax, un soi-disant taxaw, seen leader biñ ko dàqee woon ca PS, Barth dafa gore ànd ak moom génn. Mu metti lool. Te jamono jooju amaana Barth bu desoon PS, parce que PS mi doon dem ca Benno Bokk Yaakaar, wallaay ndombal tànk yi ay moroom di am dina am plus, parce que Macky Sall bëggoon na ku mel ni Barthélémy Dias jege ko. Mais mu metti, mu ànd ak moom génn, ba après sax si la ko kaso fekkaat encore. Ñu dem ba ci biir, mu ànd ak moom di jug di daanu. Bu ñu ko tëjee kaso fii, mu ne man xalaatuma ñu tëj sama leader, parce que kii sama leader la, maa ko jox sama bopp, def ko sama mag, du ma seetaan ñu koy tëj ci kaso bi, ma toog ci mbedd bi. Mu ànd ak moom dugg ak moom ci kaso bi. Pour moom nee na bu duggee ci kaso bi sax dina ko mën a soulager, consoler ko, waxtaan ak moom. Mu ànd ak moom dugg ci kaso bi, te loolu yombul. Ouzin, kan moo la jaral dugg ci kaso bi fii? Kenn. Sa bopp ma la gënal du bañ naa la, te kenn du la jaral dugg ci kaso bi. Amaana xanaa mu doon sa papa wala sa yaay wala sa, mais koo xamante ne bokku leen dara, politique moo leen boole, mu dugg kaso ndax jëmm jooju. Ñu génn tey amaana demaat di xàccandoo di dóorandoo. Barthélémy Dias, Yewwi Askan bi ñuy tudd, moo ko créé, moo ko dox, moo ko démarché, moo présenté ñaari jëmm yooyu di Ousmane Sonko, Khalifa, moo leen présenté ba ñu xamante, ba dox ba coalition Yewwi Askan bi taxaw. Ci lañ demee ba am nekk maire de Dakar. Lu mu njëkk a def, Khalifa Sall ne dañ koo jaayoon doole di foqati ko ci mairie bi, mu def ko maire honoraire. Kooku moo gore. Pare wu ci de, mu tabax centre dialyse, tuddeewu ko kenn. Barthélémy Dias mënoon na dem seeti au fin fond, mënoon na ko tuddee keneen ak ñeneen ak ñeneen, ba ci ñi ko jege sax mënoon na ko tuddee yaayam. Yaayam def na fi, yaayam indi na coupe pour Sénégal, yaayam sol na maillot Sénégal, drapeau Sénégal, dem défendre ko ñàkkam, takk capitaine bi, indi leen coupe. Kon yaayam mérité nañu tuddee ko centre dialyse bi. Papaam doon na fi ay ministre, doon na fi lu nekk, mérité nañu tuddee ko ko. Mais déedéet, dafa ne kee sama leader bële nga xamante ni dañ koo jaay doole, moom laa koy tuddee. Ba tey boo demee centre bi, moom la ñu ko tuddee. Kon kooku gorewul. Léegi lu ñu doon xaar mooy Barthélémy Dias ndam bi mu am, il voulait démontrer que ñi mu doon àndal démb bàyyi nañ ma. Ndax lan? Dañoo amaana mairie de Dakar bi kese moo leen dese woon. Ngoné Mbengue nekk intérim 6 mois, lu illégal nga waroon yow 3 mois nga waroon def, nga def fa 6 mois. Li gënoon a rafet, gis nga buy metti ci lañ xam kan mooy gor. Lu ñu doon xaar ci ñoom mooy ñu génn bu préfet bi bindee, nga ne ko: "Hey préfet, lii nga bind nii ànduma ci, duma ci d'accord, parce que du yow yaay kiy def kii tabb maire."
Parce que Barthélémy Dias a été élu par un suffrage universel direct. Kon man du yow laay déglu pour nga wax ma kan mooy fal Barthélémy Dias. Du ay conseil loo xamante ni dañ na depuis xaw ma ñaata at lañ ko dindi, dem voté ko biir assemblée ne léegi maire dañ koy fal directement. Yow tey nga ànd ci forfaiture boobu noonu. Li doon sa wareef tey mooy nga taxaw ak say conseillers yéen, wala leader bi sax woote, leaderu taxawu boobu woote ne leen kat yéen ñii bokk ci sama keppaar doon ay conseillers, bu leen fa dem.
Léegi
Taxawaay boobu la waroon taxaw.
Waaw, rejeté lettre kii boobu ñu leen jox. Rejeté ko ne ko ñëwuñu, waxuma boycott de, ñëwuñu, parce que ñun luy droit mooy ñu déglu conseil cour suprême ba pare. Loolu mooy droit bi. Mais ñoom bu ñu defee su boobaa nag, ñoom bu ñu defee seen forfaiture, sénégalais yaa ngi àtte. Moo tax Barthélémy Dias def conférence de presse ne sénégalais yi xippi leen ngeen xool. Ku fa dem jaay nga votu Sénégal waa Ndakaaru. Et que c'est ça la triste réalité.
Mais est-ce que Khalifa, baal ma Fama, est-ce que Khalifa, est-ce que Ngoné toppul consigne Khalifa? Parce que waa taxaw dañuy def communiqué.
Mais moom laa wax.
Ci ginnaaw.
Waaw.
Même le maire Issa bi nekk fii, Issa Laye bi nekk Ngor tamit, gis nañ ko gàllam waaw yow.
Mais mu ngi noonu. Moo tax ma ne la, gis nga bi Barthélémy Dias defee conférence de presse, ci saa si la ñu génnee seen communiqué. Affaire bi commencé tas. Nga gis ay nit yu commencé génnee ay photo di reetaan fii, di maanaam di kokkali quoi, di indi ay maanaam ñoom pour ñoom ñu ngi mettital Barthélémy Dias quoi. Nga gis sax ñu dem bay bind di gaarwaale Barthélémy Dias naan non, Sonko avait raison sur nous. Te yow nga ne yow kii yéen a àndandoo, kii dugg kaso ndax yéen. Te yéen a koy taxaw di ko sànni xeer ndax lan? Barthélémy Dias bokkatul taxaw te mu am droit bi. Tey boo nekkee sa kër baay ba dem ba mat li nga doon, mën ngaa génn sa kër baay te du tere sa baay doon sa baay ba pare ba léegi. Bu taxawee nag taxawaayu baay ba nag, parce que tey boo génnee sa kër baay, sa baay beddi la, sa ay da ngay dem sa yoon te gëm Yàlla suñu borom. Mais baay dafay war a taxaw taxawaayu baay, surtout nag doom bu tarbiyu baay, liggéeyal baay. Léegi nag loolu tax tey ngeen koy jéem a ne xaaral ñu xeex ko, xaar ñu dem sax ba ànd ak ñoo xamante ni amaana seen noonu la ñu woon démb pour mën koo faagaagal. Yàlla wane dëgg. Xaar ma la ndam li mooy xam nga lan, ñoom dañoo foogoon ni ñoom ñooy am ndam parce que ñoo fa ëpp amaana conseil. Yàlla wane boppam. Man je suis content ci victoire bu salte bii de. Victoire bu salte laay wax parce que vote war woon am. Victoire bu salte bi, je suis content ci victoire adversaire bi nii, parce que tey ñooñu waroon xeex, ñooñu la waroon xeexle, ñoom ñoo dem ñu duma leen. Ci lu salte mooy moo lay wan ni ku ñaane sa ndono sa deewi ñaaw, parce que tey seen taxawaay ñoom lu ñu doon xaar conseiller yooyu mooy ñu bañ ba lànk ne kat ñun vote bi duñ ci teew. Bu ñeneen def seen forfaiture, après sénégalais yi ñooy atte, yéen doo leen bokk ci, maanaam doo leen bokk ci défaite bu ci négativité boobu ñu teg Barthélémy Dias, doo leen ci bokk. Su boobaa di ngeen wane ni ngor la, dina metti waaye dinañ ko muñ. Foofu la ñuy xamee kan mooy gor. Moo tax ma ne la Barthélémy Dias, il a démontré que ñi ma àndaloon bàyyi nañ ma pour seen intérêt bopp. Beneen bi ci topp, beneen ndam bi mooy il a démontré aux Sénégalais que ñi ma doon àndal démb tamit doon ma wax ni Macky Sall moo bëgg a nangu mairie bi, wanaat nañ seen wax, def jëfee leneen. Parce que àndatuma ak ñoom, bañ nañu ma, jéppi nañu ma, def nañ léegi animosité sama diggante ak ñoom. Te xam war a xam politique ni adversité la. Seen wax wanaat nañ ko. Jël nañu mairie bi ci man ci lu dul yoon. Kon yéen ñi ngeen fal du ñu respecté seen kàddu, te njiit bu dul respecté kàddu maara day taali la ci réew.
Léegi élément.